Salaamaaleykum mbokki internet di Seneweb, amati nañ mbégte dalal leen ci seen plateau Taxaw Seetlu. Taxaw Seetlu, comme niñ koy faral di amalee saa su nekk. Tey jii nag nekkati na tam mbégte ci waxtu wi li lu ñëwal nag seen Taxaw Seetlu. Tey jii dañoo fas yéene encore une fois dëxëñ ko ci benn ponk. Ponk bi ni mel nag nekk loo xamante ni lu laaj waxtaan la, ndaxte ginnaaw bi nga xamante ni ñu ngi ci commencé di wax ba léegi, bëri na ay coow yoo xamante ni daal dina ci jub, wala sax ay waxtaan yoo xamante ni daal dina ci jib, mu di lu ñëwal Grand Magal de Touba. Grand Magal de Touba édition 2020 ren jile, bu ñu moytulee, dina amee ci contexte boo xamante ni contexte bu wuute la ak yeneen yi nga xamante ni moom la daan amee. Li ko waral nag du lenn lu dul loo xamante ni moo ñëwal jàngoro bi li nga xamante ni moo di coronavirus, nekk pandémie boo xamante ni mu ngi lëmbe daanaka bu ñu yeboon ne àdduna wërngal këpp. Li ko waral nag lenn kese la, moo di ginnaaw bi nga xamante ni ñu baree bari dal nañ ci yëy yàbbi, am na ñoo xam ne ñoom tamit dal nañuy wax, waaye tamit di artu, waaye dem te ma nga xam ne tamit di wax ne ñi nga xamante ni ñooy yooyu de askan wala sax yenn nit ñi ne jaratul ñu yëkkati ay kàddu yu bare bari di ko béral jëm ci programme wala sax ci doxalin bi nga xamante ni noonu la rek édition 2020 bi li di Grand Magal de Touba war a amee. Bokk na ci Serigne Mame Cheikh Mbacké, moom mi nga xamante ni moom moo jiite AIS, moom tamit àdduna ci mbir mi, xam la rek ne jarul sax ñi nga xamante ni ñoom ñooy autorité wala sax ñenn ñi di yàbbi ci mbir mi. Lu mu ci mën doon daal am ndigal la, nañ ko bàyyi ki nga xamante ni mooy xalif bi, moom dina ci yàbbi. Bu ko defee rek lu mu ci mënti doon, ndongo yi tamit daal di topp loolu. Waxtaan bi ni mel nag moom lañ fas yéene dëgtal leen, ngeen dal di ko teewlu. Bu ko defee rek ñu dellu si waat ci plateau bi daal di wéyandi.
Waaw, xam nga li ma doon wax mooy ñaari mbir moo am. Dafa am li ñuy politique ak diine. Bu dee mbirum màggal gi ak xeet yu mel noonu, ñi doon njëkk wax xëy na ay politiciens lañ yoo xam ne xëy na am nañu àddoo noo xam ne nit ñi rafetluwuñ ko. Ñooñu damay wax ne bu démb doon tey, waruñoo àddoo nu mel noonu, waruñu sax jéem a xuus ci lu mel noonu, wala ñu bàyyeekoo ñi ñu ko dénk. Comme ni ma waxoon lii, bu fekkoon ne kenn da ca war a mën a wax, ministre de la santé moo ci, comme ministre de la santé moom mooy moom lañ jox mbiru mel noonu, bu ci waxut, waaye ku ci wax ku ne da ngaa sob. Nañ bàyyi ministre de la santé moom bu yëkka doon ba wax ca boobaa, nit ñi dana xam lan la ñuy wax ak lan la ñuy tontu moom. Kon politiciens yi nga xam dañuy waxaat, ñooñu dañuy wax ne lii du mbirum politique, mbirum diine la, mbirum spiritualité la, du mbirum politique. Ndax spiritualité moo gën a dëggal mbirum diine, doctrine la boo xam ne pas-pas la laaj. Ndax koo xam ne bu ñu la waxoon, bu ñu la maanaam bu ñu la waxoon ne joxe sa bakkan léegi, nga joxe sa bakkan léegi, ah kon kooku ay mbas ak yooyu, ay feebar ak yooyu mun laa tee nga def li nga war a def. Kon moo tax ma lay wax ñoom politiciens nañ moytu lu mel noonu. Ñaareel bi, bu dee Sëñ Muntaxa nga xam ne lépp luy defar réew mi moo ci jiitu. Mbas mi bi mu commencé, Sëñ Muntaxa ñaata la jox? Ñaata millions? 200 millions la joxe, macha Allah, tabarakallah. Te boo demee suñu xalifa généraux yum yëpp, ku ci joxewul tamit yaa ngi def sensibilisation ba kenn mënu la ko. Xool Sëñ Babacar Mansour, guddi bëccëg foo gisee masque lay takk. Yaa ngi may dégg, seen wax yëpp mooy moytu ko askan. Kon ñoom kuy bëgg askan ñoo la gën a bëgg. Gis nga politiciens yi may wax ak yaay société civile ak ñi ñuy wax ñii, sëriñ si leen gën a bëgg askan wi fuuf. Ndax lislaam li mu ñu jàngaloon mooy juróom yi: nit dañ ko war a sàmmal diineem, sàmmal ko nafsam, sàmmal ko alalam, sàmmal ko doom deram, waaye sàmmal ko tamit ni askanam. Kon ñun loolu lañ lislaam jàng, loolu lañ diine jàngal. Tey boo demee ci ñii politiciens yi ñi jiite ak ñi wax ñëpp, ñeent yi daanaka dañ koy wax ci làmmiñ waaye duñ ko jëfee. Sëriñ si nag dañ koy jëfee. Kuy am yërmaane ci askan ñoo la gën a, waaye nag dafa fekk ne mbirum spiritualité, mbirum diine, mbirum diine la. Kooku dañ koy bàyyi ak ñoom. Ñoom luñ ci jël décision, ñoo xam ñoom lañ ci jël décision. Te sax wax dëgg Yàlla, fi ñu toll ci mbas mi ak Covid bi, li président waxoon rek, nañ jéem a jàng dund ak virus bi. Donc boo demee réew yu bari, bu manifestation nga fi gis sax tul ni, mën naa wax ne tul ni màggal Tuubaa, manifestation xam ne kenn xamul toll. Boo demee seen économie ñu ngi koy yëkkatiwaat, la ñu war a def lépp ñu ngi ko def. Kon damaa jàpp ne màggal Tuubaa, bu fekkee ne économie Sénégal dafa dem ba ñu 1% wala nangam, président wax ne nim daanoo mus koo daanoo, nga xam ne màggal ak gàmm ñoo fi des pour yëkkati ko. Loolu damaa jàpp la ñu war mooy ñu wax sensibiliser nit ñi pour ñu jël les mesures barrières, takk ay masque. Jàpp nañ loolu bu ñu ko defee mën nañu màggal jàmm ak salaam.
Wàllum dajaloo yi nga xam te nii dañ koo tere ba fi ñuy waxtaanee nii, xamuñu fenn màggal bi lii xew, mais bu nekkee ne dajaloo yi da nga koo tere ba màggal gi ñëw, dajaloo nar a amaat, ndax loolu du jafe-jafe?
Waaw, moom lay wax, mën naa bañ a nekk jafe-jafe. Comme ni ma ko faral di wax rek, mën naa bañ a nekk jafe-jafe. Li ci am solo mooy ñu balaa màggal des na, te ñi ñaan sax Yàlla balaa màggal, wax dëgg Yàlla, corona bi jóge fi. Yàlla moom benn bëccëg rek mën na ko innama amru idaa shay'an yaqul kun fayakun, mën na fi jóge léegi. Te alhamdulillahi rabbil alamin, ñu ngi wax waa Russie, maanaam vaccin yi ñu ngi koy commencé maanaam defar. Donc màggal des na, li ci des mën na des na un mois ak lu topp. Donc balaa boobu Yàlla mën na fee jëlee mbas mi, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Waaye jàngal nit ñi ñu respecte les mesures barrières mooy fexe bay takk masque yi, ndax masque yi saa su ne marché yi gars yi ngi dajaloo de. Marché yi boo demee day fees dell. Boo demee fu mel ne France, da ngay gis ne bi ñu dindee confinement bi, day fees dell, métro yi day fees dell, mais nit ñi dañuy takk seen masque. Te loolu boo de ma lay wax ne Paris gépp boo ko dajaloon ci li xëy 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 ko dem va vient yi, daanaka bokk xëju Tuuba du dëgg.
Ku ñu jàpp ne war nañ ko mën a def de manière symbolique, wala ku nekk màggalee sa kër ngir moytu dajaloo yi.
Waaw, loolu laay bëgg a wax, maanaam li ci ëpp solo rek, màggal moom bu ñu ko def dañuy màggal, waaye li am solo mooy respecter les mesures barrières, mooy takk masque, bay bañ a nuyoo.
Yaa ngi may dégg, def di mayante bu maanaam jaxasoo gu baree bare bare. Loolu mën naa ñaareel tam la waxoon, la ma koy laraat fii mooy du màggal Tuubaa du farata boo xam ne fa force da nga ne fa force damaa war dem. Déedéet, situation fi mu toll, képp koo xam ne war ngaa mën a bëgg nga màggali sa te mu wóor na bëgg nga ko def, mën ngaa dem. Waaye képp koo xam ne tamit sa xel dalut, du caag ne boo toogee mënoo màggal. Ah kay, mën ngaa màggal. Kon li ci am solo rek mooy ñu respecte les mesures barrières, nit ñi takk ay masque. Waaye màggal moom ala kulli haal, incha allahu rabbi, dañ koy def, ndax tamit occasion la boo xam ne ci lañ mën a ñaan Yàlla pour Yàlla jëlee fi mbas mi, sant Yàlla, ñaan ko suñu borom subhanahu wa ta'ala jëlee fi mbas mi.
Ginnaaw Serigne Mame Cheikh Mbacké moom mi nga xam ne yëkkati na yooyu la kàddu, am na tamit keneen koo xamante ni moom moo yor sax kàddu Touba, maanaam kàddu dëkk bu sell bi li nga xamante ni édition bi ak bi ñu ko dooree ba léegi foofu lay amee. Ren jëlee foofu tam la war a amee ci contexte bu xaw wute. Li nga xam ne nag daal dañ ko yëkkati mooy lu ñeewal loo xamante ni dafa ñëw contextualisé wu ci li nga xam ne moo wër, moo daal di rek ëlëm àdduna wërngal këpp, mu di feebar bi li di coronavirus. Li mu wax nag bokk na ci ne màggal gi dina am ren jële ci édition 2020 bi, waaye li nga xamante ni la war a amee, ña fay dem, ña nga xam ne ñoo war a dem, lépp loo xamante ni dig la wala loo xamante ni lu ñu war la te ñu santaane ko mu jëm ci wàllum ay mesures wala yeneen ak yeneen yoo xamante ni la ñu war a jël. Kon askan bi nga xamante ni ñoo war a dem foofule, nañu def seen kéem kattan rek ba dal di fonk, waaye tamit di sàmmoo ak digle yi nga xamante ni moom la këru docteur dal di rek digle, te ñoom tamit dal di ko rek jox ñi nga xamante ni ñooy ndongo yi wala sax taalibe yi, ngir rek ñu fas yéene respecté ko. Bokk na ci di sol ay masque, di raxasu ba set, waaye tamit yenn distance yi bu dee possible na ñu fas yéene di ko def. Loolu yëpp waxtaan la boo xamante ni bu yaatu la. Serigne Bass Abdou Khadre moom mi nga xam ne moo yor kàddu boobu la dëkk bu sell bi daal dina ko yëkkati. Dañ koy teewlu ci waxtaan boobu la sax mbokk yi, ci la ñuy defaale ab tàggatoo, di leen jox di daje ba suba incha allah, di leen jaajëfal ci seen ànd ak ñun.
Bis bi ñuy waajal nag day bis boo xam ne ndigalu Serigne Touba mooy màggal Touba, di bis bi gën a rëy ci ñun ñu yaakaar Serigne Touba. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké daa wax ne mooy suñu fête d'indépendance, noonu la ko daa waxee. Kon bis bii lépp lu ñu am rek ci lañ ko amee, muy bis bu rëy ñu Serigne Touba santaane woon ko, digle ko ne na ko ci ñëpp sant la Yàlla suñu borom. Ci lañ door a tàmbali ndaje yi nag di ko def liñ ci war a def. Wéradi gi nag xam ngeen ne gàllankoor na lu bare bare ci àdduna, ba tax na sax màggal gi bi ñu koy waaj, lépp loo xam ne xam na ne mën na indi lenn ci gàllankoor ngir sàmmonteeg fi àdduna toll, ndax dañoo nekk ci biirum réew seq koog ñi bokkal réew mi, nekk ci biir àdduna yi seq koog waa àdduna, kon mënuñoo bedd ko ni ko Cheikh Mouhamadou Mountakha di waxee. Mooy lu mel ne colloque international bi nga xam ne par 4 at lañ ko daan def. Ren jii Yàlla def na ngir xam fi àdduna toll tax ñu soppi ko, def ko ci xarala yi ngeen di tudde léegi visio conférence. Ni mu ko defee ni la ko sant képp koo xam ne mën ngaa jël masque yi di ko takk. Ñi nga xam ne ndax xëy na am nañ ci gàllankoor ndax ñoo xam ne tax nañ jël kaala di ko muuru, ndax laa darara wala dirara, doo lool te doo lool keneen. Loolu kon sëriñ bi mi ngi ci soññ ñëpp, di ci soññ bokk taalibe yi nga xam ne màggal gi bu soñoon ñëpp dañ fi indaale ak wér, te bu ñu fi jógee itam ak wér topp rek. Mooy wàllu ndoxum Tuubaa, ndax daaw màggal gi ndox mi dafa manqué, te xam ngeen ne màggal gi at mu jot nit ñi dañuy yokk. Kon waris na ci def yitte ngir xool ni ñuy fexee ba déwén nam demee woon bañ mu bañ ne demewaat. Yitte ji mooy fa saasa la daal di joxe ay ndigal. Ndigal yi résultat bi ñëw na tey, mooy ñeenti forage yoo xam ne incha allah bu àndee doolu suñu borom balaa màggal gi dana àgg, ak yeneen i setlu yoo xam ne ñu ngi koy defaraat, boole ci it 50 kilomètre ci réseau bu bees boo xam ne dana dugg ci biir ndox mi, ngir loolu gëm nañ ne dana soppi lu bari ci ndox mi. Mooy wàllu assainissement bi. Assainissement bi itam, assainissement bi jëm ci wàllu ndoxum taw bi, fa sensé it la jox ministère bi ko yor ndigal. Ñoom itam def nañ ca lañ ca war def ba jël bis ak 23 milliards boo xam ne ci ndox ci assainissement Touba la jëm. Di ñaan màggal gi nga xam ne ndigalu Serigne Touba la, ñu àgg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, day ci tawféex, day ci ndimbal, te ñëpp it nañ ci ànd dalum xel, ànd ci rafet njort, ngir xam ne Serigne Touba kat mbiram suñ borom feggal na ko ci aafatu ak katu. Kon suñu xel war na ci dal.